Ay aji Ay aji li muy wax dañ ko doon dicté, loolu moom yaakaar naa ne leer na.
Aji neen dañ ko tooñ.
Moo gën a leer midi Banjul ak ay sondelam. Ndax yaakaar naa ne avocat ba ka taxaw ñuy wax di ko dicté naan ko waxal nangam ak nangam muy paniqué. Yaakaar naa ne nit ñi dofuñu. Tubaarkàlla, ndax man mi ku ma xam-xam ne damay sagal jigéen di àtte jigéen. Waaye bu ma gisee nam doon defee ak nam doon waxee, yaakaar naa nee naa la xale bu ñu violé nga woo bët. Xale bi ñu violé, état jël la en charge. Xale bi ñu violé, gisuñu sa yaay, gisuñu sa papa. Ay tante élastique, ay avocat élastique, ay ndayu élastique lañ gis, te yow nga ne dañ laa violé. Yaakaar naa ne war nga mën a xoolaat sa bopp. Adji Sarr, nee naa la même bu génnee di wax naan ay Ousmane Sonko ma wax lii ak moo ma def lëlëg, li mu fiy wax yépp, yaakaar naa ne duul plus duul égal duul. Te ku ne xam na ne employé usine meew la, nga dëkk cité ñaaw taat, dëkk angle nduwleen, département feneen, ñu la déete waaye nga dem ba fay land toog fa naan fa day weex, looy wax? Jéegu duuli paraan beeg jéegu fenel gaa bi, looy wax? Adji Sarr na wàcc nit ñi. Même bu génnee wax, bu toogee naan day wax, lan lay waxaat ci Ousmane Sonko? Adji Sarr lu mu wax waxoon askan bi mooy Yan révélation lay def?
Est-ce que amul ay révélation yu mu
Révélation yu mu waxoon ne mooy li ma xamal Ousmane ak li ma téyel Ousmane. Vidéo yëpp a ngi fi, audio yëpp a ngi fi, lépp a ngi fi, te duma ko jox kenn, te duma ko waxee tant que yegguñu ci salle ba. Avocat am takku ba dëgër. Ñu ne dañuy jiital Adji Sarr ba jour ba mu def robam bu rouge. Tubaarkàlla, montaay asam diisal doxal ndiggam ci xale boo xam ne yow 22 ans 20 ans nga am, xaw ma 22 ans, nga jiitu ne da ngay dem tribunal ndax woo yaay dañ laa violé.
Robe bu rouge ba tribunal. Robe bu rouge ba.
Te yow viol bi ñu la violé, dama lay laaj, sa ndey taxawul, sa baay taxawul, sa benn mbokk ñëwul. Ki daan wër ci plateau yi di duul di fen, xam nañ ko, mooy ki daan wax naan frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Am na jour boo xam ne bi ñu toogee Feeling Dakar bi muy wonteeg Adji Sarr, da ko haut-parleur, mu koy dicté lan la war a wax. Yow koo xam ne ay béjjënu jë nga am, kenn mënu laa boot. Aji ñaata nit a ko engagé woon? Jaar na ca François, jaar na ca kële, jaar na ca kële, ku ne mu jaar fa. Ñaata nit? Aji ku ko boot rek suba tubaarkàlla di nga ko wàcce, ndax ay béjjënu jë la am. Nee naa la lu koy may jàmm mooy na toog déchargé. Nee naa la aji daa mel ko amee bu jot.
Waaw, waxoon nga ko keroog de.
Nee naa la munta tëdd, munta lekk, munta naan.
Mais est-ce que nekkul tamit comme li nga doon wax, aji faw mu wax tamit révélation?
Non, révélation yi foog mu wax, parce que lii mu wax nii yëpp xam nga ne ay fen la, ndax mënoo dikk askan bi. Même bu dee donte vidéo yeeg image yi ko aji yi ko Ousmane Sonko doon menacé di ko malmené, teguñu ko li nga xam ne mooy ci écran bi, nit ñi di ko gis, mais la mooy nit nañ ko jox procureur. Su ko xoolee, visionné ko, xool ko, dina xam ne carrément lii moo am. Mais lépp li ngay wax, audio yeeg MC Niass, yaakaar naa ne aji moo takkal Ousmane Sonko, waaye moo ko setal, ndax audio yi ñëpp dégg nañ ko, naan ko waaw tonton, kii dafay ñëw, kee dafay ñëw, kii kee ñam na, kee capoti na ma, kee laal na, kee def na nangam. Yow ñu jàpp la xale bu ndaw di la paasante ne ay bëlbësti, ñu lim ci turu autorité bu ne. Audio yi nag ñu ngi koy dégg. Kon aji bu toogaate banaan day wax, lan lay wax? Yow ba nga lëga dig sénégalais gisuñu ko ci. Naa naan ay ba may juutal ak ba mu defee néeg naa yow ak lu toll des viol toll. Tubaarkàlla, viol nga xam ne ku koy def danga naan coppati daw ngay def, coppati daw nu mu gën a gaawee nga neex nañ ko defee noonu. Nga toog di ci xool ay rewam, nga toog di ci xool ay leneen ka lay viol, ngay toog foo toll di ko woo naan ko kañ ngay ñëwaat. Kuuk benn yoon nag tey ko, waaye kuugati kook yaa ko tey. Aji na arrêté, bu génnee wax lépp lu muy mënta wax.
Ngoone, aji lam belli doyul. Aji lam belli lan la?
Waa déggoo li ma la wax, bu ko neexee, bu la ku mu neex tey nga belli, mais da xam nga dee la gis aji nii muy belli noonu, mais bul xam la nekk ca biir. Xam nga tey ji mi ngi mel nguune moo xam ne am naqaram li muy dund ci xolam. Bu ma tëddee sama kër jooy ba bëgg a dee, su ma waree dem yóotu sama poudre ak sama rouge ak sama kanam mu yeewu.
Sourire.
Tubaarkàlla, ma suuri def sama 3 kilo poudre ñëw toog, te fekk na intérieurement am na li may dund.
Yaa ngi souffrir.
Maa ngi souffrir, mais du ma ko wax doomu aadama. Adji Sarr maa la ko wax, bindal denc, day souffrir, day wét di jooy. Te nee naa la laa la wax, nee naa la ñoom seen biir buñ lay sant dara sax dañ lay dugalal lu doy waar. Nee naa la aji du toog fenn. Fu mu nekk tey, bu suba gannaaw subaa nga gis ñu la jóge na fa, tak bu fay jóge day ñaaw ak yow. Yow nan lañ lay violé ba pare état di la garder? Te Macky Sall bu ñu waxee danaan yoonam nekku ci. Marème Faye Sall boo waxee, ñoom ñëpp ñu fi nekkoon nguur goo yëpp dañ daan wax seen yoon nekku ci. Diw la joteel. Kon léegi dama lay laaj, diw la joteel, lan moo tax ñu la ay yoon di la garder? Ñu lay garder, utal la appartement, di la teg, di la daggal salaire, di la utal appartement ak loolu. Gis nga ay fen du bi jaaw, ay fen du bi jaaw. Même bu génnee, Adji Sarr bu génnee, la lay tegaat ci loxo sénégalais yi? Parce que yow wax nga lépp fa ngeen jaar ak Ousmane, lu mu la def yëpp wax nga lépp, te yow gisuñu ci dara. Nee na dafa defoon recours, ñi ngi xaar yoon atte leen. Lépp lu mu war a def te toogul décharge ña ko wax dil ba wala dara, te ba pare sàcc bu du raw jar te yàqi nelaw. Foo nekk France nga daw gii te toog fa nga ne da ngay def ay vidéo pour koy moom. Aji sax dafa rawul nag. France nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, boo sëkkatee ñu dégg la nag. Te yaakaar naa ne à tout moment muy moom di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak ñeneen ñeneen ñëpp ñu doon def ay Révélation ci Ousmane Sonko di jël ay wax yu bon di ko teg ci deru yaayam, ça cesse, dootul am de. Maa la ko wax te Ousmane Sonko bu doon toppante kenn ku ne génn nga jëfur ku mel na Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Fouta Tampi.
Baal ma Ousmane nangam ak nangam.
Waaye daa mel ne moom delluwaat na APR.
Dégg li ma la wax, moom bunta dellu fenn ndax APR amu fa tous, bañ naa ko ay robam yu mbaqee lay ñëw di jaay. Xale yi naan ko problème fermeture nga am.
Dégg naa ma ngi ci commerce.
Ma nga ca commerce ba, xale yi naan ko problème fermeture nga am yàgg sa tailleur bi. Robe yoo xam ne bu gën a mbaq ay robe jëpp moo pays je la balai. Robe yoo xam ne jamonoy 1900 gis naa ci robe boo xam ne ba digol di jóg Sénégal, xale ba ko soloon ka soloon bele fete ba barki Nabi Mustafa yaayam robe ba la soloon. Robe yi yàgg rek, robe ancien rek, kenn solo ko. Xanaa gisul modèle yu bees yi. Ba pare fii lañ daan toog di xas Ousmane Sonko, di xas yaayam, di saaga nit ay nday.
Yàlla baax na.
Loo tax bu ñu waxee naan waa Pastef ñooy saaga, ñun waa Pastef xamuñu saaga de, xamuñu wax ju ñaaw.
Waajur dafa fort.
Communication nag dañ koy def di ko teg ci lu leer. Waaye ñoom lañ daan fay ñuy saaga. Ku mel ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ñaata saaga nday yu ñaaw la jël teg ko ci deru yaayu Ousmane Sonko, ñaata wax yu ñaaw te jël si ñu ko benn yoon, waxuñu ko dara lu ñaaw. Daraan def live di saaga Ousmane Sonko, di ko xas ay nday. Tey bu Ousmane Sonko jëlee réew mi dafa yaakaar da koy ges. Ousmane Sonko tallul Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, tallul ku mel ne Adji Sarr, tallu leen, focus lañ wax ak liggéey. Waaye fu mu toll nii xoolal, le coup est déjà parti.
Kon yaa ngi xaar sortie vidéo bi. Yaa ngi xaar vidéo bi.
Waaye jamono ji ñu toll, il faut rendre à César ce qui appartient à César.
Foofa toj. Ami Collé, looy xaar ci révélation Adji Sarr bi?
Maa la ko
Man moom vidéo bi rek laa bëgg a gis ak Adji lu mu war a wax.
Adji Sarr lu mu war a wax mooy comme li fi Ngoné waxoon keroog. Man de, pour man, selon man, Adji bu dee nit wala mu am conseil wala mu bëgg a génn ci dil bi mu nekk nii, ci looxoor ak naqar ak métit gi mu nekk, parce que li mu nekkee nag naqar la. Ku nekk jigéen nga. Adji Sarr amul indépendance, Adji Sarr amul liberté, Adji Sarr xolam neexul.
La liberté coûte très cher, waaye pas de prix.
Gis nga, Aji xolam neexul, day wax li Ngoné di wax rek, day camoufler nii rek, mais Aji belliwul. Belli bi ngay wax noonu waaju ko sax.
Belliwul.
Mu mënta belli.
Kon day belli bellilu.
Aji day belli bellu, Aji mënta belli, parce que li mu yenu dafa diis. Na génn wax, noppal boppam. Ousmane Sonko xam naa ne du ko topp. Na am Sénégalais, ñun Sénégalais moom dañ koy topp, parce que lim ñu def dafa rëy, mais xam naa ne président Ousmane Sonko du ko topp.
Non, Adji Sarr duñ ko baal.
Adji
Kii parce que xam nga la moo tax mu koy baal, duñ ko baal, parce que tey 14 personnes yu dee woon ca affaire tuuma bi, fan lañ koy teg?
Plus de 14.
Parce que Ousmane Sonko, plus de 14.
Plus de 14 personnes.
La ca toppaam yëpp, ñaata nit ñoo ñàkk seen liggéey? Am na ñoo xam ne ca lañ toroxee ba tey.
Bari na. Effectivement.
Ñu maasé iso Auchan yi, dévaliser banque yi, toj place mais maire Ndambe, bàyyi ko ginaar yi ñu lekk seen seen marchandise.
Xoolal. Xale yu góor yi doon liggéey Auchan, ñoom ñëpp ndeysaan fi mu ne nii dañ ku ci nekk kolo kolo nga ba am sa Jakarta.
Déggoo li ma la wax.
Cak cak.
Cag cag gi comme déggoo nee naa instant bi Dakar moo raw Kaolack.
Déggoo li ma la wax.
Da ngay romb ñu naan la da ngay dem.
Ñu bëri ah ñu bëri ay satu.
Parce que ci Ci station yi lañ nekkoon.
Ci Covid bi la ñu lépp.
Ci Auchan yi lañ nekkoon.
Bari na fi.
Te loolu lan moo ko waral? Ñaata bakkan ñoo ci dee? Ci lan ay xale yoo xam ne dañoo génnoon di xeexal seen réew ndax lan?
Wallaay kenn xamul nu toll.
Injustice bi nga xam ne moom lañ bëggoon teg ci Ousmane Sonko, tuumaal ko pour malmener ko.
Wallaay.
Sénégalais yi génn ne loolu du fi am. Te Adji Sarr léegi buñ nee Ousmane Sonko moo ko tuumaal, dañoo ne Ousmane Sonko moo leen rey. Te Ousmane Sonko yoon déchargé na ko, parce que la mu waxoon askan bi, li mu waxoon ay vidéo yëpp la yor ñëw indi ko ba njawee foofu ah da France daal di xëddee mook avocat am mu jiital biiram ne ëmb cere ñu jiitlante.
Kan la kooku?
Ma ne ko mook avocat Maître El Hadji Diouf mu jiital biiram rek ne ëmb cere.
Yaa tudd avocat du peuple.
Ëmb cere kañ
Maa la ko ma ne ko mu jiital biiram rek, aji monté as rek di duuxlu ba tàgg ja munta dox.
Noonu ndeysaan.
Mu ànd ak Mu ànd ak Gabriel Kane.
Tribunal nag lu neexoon loolu.
Mu ànd ak waa déglu li ma la ànd ak Gabriel Kane, ñoom les trois violeurs dans le vent. Aji nee na Ousmane ko violé, Gabriel Kane nee na kii da ko bëggoon violé, maître El Hadji Diouf, maître El Hadji Diouf, maître El Hadji Diouf ne Waaw, maître El Hadji Diouf tamit, dégg nga, xam maître El Hadji Diouf tamit ne dañ ko ne moom dañ ko jiiñoon viol ca France.
Rob Kenn du Cheikh Anta, Cheikh Anta muy rob.
Xanaa ñooy les trois violeurs dans le vent ñi nañ saraxe silip waay.
Bu xonq.
Pour Kuñ koy jox?
Silip dañu war a saraxe di buruus Daa jox ko les francs. Dañ bàyyi seen arrêté seen yii ñuy def. Adji Sarr àdduna du neex. Léegi nag buñ leen baalee te laal leen clim bi, maa ngi ñàkk. Buñ leen baalee, Aïssatou, dama lay laaj, buñ leen baalee 14 morts yi fa amoon, ñu topp ko ba 50 nangam morts ci ginnaaw, kan la ñuy tëdd?
Adji Sarr.
Lu tax ñu leen di baal?
Adji Sarr.
Ndax Ousmane Sonko lu mu ko tuumaal gisuñu ko.
Dégg nga.
Léegi ku rey ñooñu?
Ngoone mooy li ma wax. Bu ko xoolal président Ousmane Sonko bu baalee Adji Sarr Ñun population bi duñ baal Adji Sarr, parce que lim ñu teg dafa métti.
Kenn du ko compter benn nit.
Kon loolu garaaw na de en tout cas.
Lim ñu teg dafa métti.
Man ak lu ci mën sax man damay ñaan.
Ba pare Kenn du ko compter benn bakkan, parce que dañ koy compter ba illaa yow mi diini.
Waaw, ay bakkan yi.
Bakkan yooyu, parce que tey ku góor ki bu amoon jabar, doom bi mu war a am, doom boobu bi mu war a am, doom nee naa la ay milliards de personnes la rey ci xale boo xam ne ne duulkat nga, xale boo xam ne fenkat nga, xale boo xam ne ne usine meew ngay liggéeyee, xale boo xam ne employé usine meew nga, fen nga, fen nga, fen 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 ba dëkk ginnaaw feneen.
Dëgg la. Famille la, ay famille la.
Croisement duwleen kan moo la wër?
Ut ay
Duuli paraana feneel gaa amatul ci réew mi.
Ut ay parents élastique.
Am ay parents élastique. Yow ñu violé la ci doomu séeréer. Doomu séeréer nu mu amee jom. Doomu séeréer nu mu nangoo daan dooleem. Doomu séeréer gisoo yaay, même bu dee sa ndey dee na, ana say tànta, ana say yaay? Ñu war a dem tribunal te viol, yaakaar naa ne boo gisee ku ñu violé sa fit dafa waroon ne rës.
Mais Génnoon na, benn tantam génnoon na def ay révélation yu doy waar.
Ci ñi nga xam ne dañoo jaar ci viol. Non.
Yu lu leer sax, wax lu leer, wax sikk gi Adji Sarr sikk të bi mu të wax lépp.
Si am na, am na. Est-ce que doo xaw ma jabaru nijaay ji ki am na benn jab ku génnoon quoi.
Umpaañam la.
Umpaañam, waaw, su ma juumul, je me rappelle ba mu naan kan bi muy audio mi ngi koy dégg, mu ne ko lan ngay créer la, ban dil nga ci lan nga duggaat.
Umpaañam la, génnoon na. Ci lan ngay nekkati nii?
Lu doy waa, xam nga kon tey jii comme li ñuy wax foofu noonu.
Comme loo xam ne la yow ci dil la ngay créé te yaakaar naa ne mbir mi leer
Xam nga tey coowal Adji Sarr, tey dañuy delluwaat ginnaaw, dañuy ñëwaat. Du ma tay man depuis coowal Adji Sarr ba léegi li ma siy jàng mooy éducation de base.
De base, wallaay.
Éducation de base dafa am solo si ñun jigéen. Xam nga tey jii li ci jigéen tey du ci góor. Tey jii nii bu góor dëngee, bu góor naka defee su dul noonu, garaawul, bis bu màggee tey gis ay moroomam mu war a takk jabar, war a foo waaye jigéen da ngay génn kër yaay dem sëyi, da ngay dem sëyi yóbbu beneen jikko, da ngay sëyi am ay doom. La moo gën a bon ci jigéen, sa yaay fi def, sa yaay fi wax. Tey jii nii li may wax chaque jour, Adji Sarr fu mu mënti sëy, ah dama naan tey bu amee ay doom, sa yaay yaa fi defoon nga jooy ñu génneel ko ko Ah.
Non, non, ay sëtam laa yërëm sax. Xam nga ay sëtam laa yërëm. Xam nga tey jii gis nga guy guy dina juri dëkk.
Waaw, parce que dafa doon loo xam ne du fay.
Am na ñoo xam ne seen yaay sëy na ba sëy fu mu dara nekkul.
Bu ngeen fàttalikoo su ngeen fàttalikoo Binta Camara. Binta Camara mooy xale bi amoon 18 ans te ñu rey ko Tamba.
Te ñu violé woon ko Tamba.
Waaw, te gardien bi def ko.
Gardien bi violé woon ko.
Iran Ndaw un jour dama ko mosoon jël benn émission, mu ne Binta Camara dafa bañ ba joxewul ndawam. Dafa demaale ak dignitéem. Mu ne kooku tey dañ ko waroon jàngal ci école yi, dafa bokk tey ci jigéenu talaatay ndeer. Mu ne tey kooku tey bu dekkee tey bonheur la, honneur la ci moom.
Bonheur la,
Mais mu ne kooku dafa doon loo xam ne symbole la histoire du Sénégal, mais boo xoolee récemment ñëpp fàtte nañ ko. Yàlla na ko suñu borom yërëm.
Billaahi, symbole la.
Kon jigéen dafa am place ci société bi, muy man, ñun ñëpp.
Jigéen mooy société.
Parce que tey jii nii am na boo demee neneen wala nga topp sa naf su bakken, topp xaalis, topp dil, dugal la ci nguuta, après ku si des.
Ba pare gis nga jigéen
Tey boo xoolee léegi ana avocat yi, ana ñi ko doon layal tey, ana ñi àndoon ak moom?
Aji kan moo koy Aji kan moo koy
François Hélène Gueye nee na bu démb doon tey ci la ko Adji Sarr dugal du ko xam, nee na après la xam kan mooy Adji Sarr. Ki nga xamante ne mooy Gabriel Kane nee na mu demee ba xam a comprendre tul ci la ci débarrassé wu. Tey jii da ngay ñëw dimbali ma, kii bëgg a ñëw dimbali ma, ma trahir leen, après man damay wéet comme li ngeen wax.
Moo tax ma ne la ay béjjënu jël la yor, ku ko mës a boot di ko wàccee.
Soit day wéet di jooy wala tey day wéet tey di dund loo xamante naan man kat bu démb doon tey man li may dund nii wala ci li ma dugg du ko dund.
Mais ñooñu demoon doon ko dimbali, kenn du ñoom de, parce que xam nañ ne aji jubul, bu juboon du nangu liñ ko teg.
Xam nga lu tax? Peut-être que ñoom dañoo toppoon Peut-être que dañoo toppoon seen nafsu bakkan wala ñu topp xaalis
Peut-être dañoo xamul.
Voilà.
wala ñu dem ba ci biir ñu xam ne lii kat Sénégal la. Te gis nga tey Sénégal ku fi def def fi jàmm, parce que tey jii ñun ñooy demalante xew, ñun ñooy génn, ñun ñooy make up, ñun ñooy daje ci boîte yi, ñooy dem ci restaurant yeeg yooyu noonu.
Loolu nit a ko xam.
Ah tey da ngay am ay fans, da ngay am ñu lay bëgg, da ngay am duñu la neex. Tey sa noon mën na la ko ci benn restaurant jam la, ray la, ne la carrément tey yow yaa fi jàppale woon Adji Sarr, yaa def lii, ndax Adji Sarr tey li mu def ci Sénégal kenn du ko fàtte.
Ba pare Aïssatou. Kenn du ko fàtte.
Kon xam nga tey doon dafa doon ay révélation yoo xamante ne tey jii nii comme man je me dis que soit mu nekk France, fépp fu mu mënti nekk ci àdduna wërngal képp, am na koo xamante ne sénégalais la ak fu mu mënti nekk day xam kan mooy Adji Sarr.
L'histoire retiendra.
Man je me dis que Adji Sarr kañ lay am indépendance ba toog Sénégal di daagu di
Mu génn déchargé.
Adji Sarr Adji Sarr du Sénégal
daagu comme ñu ñuy doxee ci mbedd yi di dem marché.
Déchargé.
Adji Sarr du Sénégal kese, Afrique xam nañ kat mooy Adji Sarr.
Xam nga tey bu dee
Histoire Adji Sarr Afrique dañ koy bind.
Monde entier.
Xam nga tey bu dee par exemple pays européen waaye fu mu mënti dem, pays asiatique fu mu mënti dem, dina am liberté, dina génn, dina circuler wu. C'est pas la même chose parce que suñu loi ak seen loi du benn. Mais fii Sénégal, Adji Sarr gis ko Liberté 6 nga xool non kenn bu ko gisee C'est ça.
Dañ koy wol ba mu mel ne dëgg.
Bu ko kenn gisee dis dinañ ko dóor.
Laa ilaaha
Man am na, man xam naa kenn koo xam ne nee na moom pare na, bis bu gisee Adji Sarr da koy rey dem tëddi kaso. Ma ne ko lan moo la ko jaral? Mu ne ma
Diw ñor de, diw ñor
Waaye kay
sérieusement bu ko gisee
aba nar
Sénégalais yi nekk fii Sénégal, nekk Mali, nekk Mauritanie, ñoo nekk Europe.
Waaw. Waaw. Waaw.
Gis nga, bu génnee Europe tamit da ca fa ak Sénégalais yi dinañ ko.
Mais tey jii nii tey jii nii Te ka non du benn, parce que doo xam, tu sais pourquoi? Foofu da ngay laal sëgam foofu yaay jur sa doom Ami Collé.
Doo ko dóor.
Nga yuuxu ko.
Amul dóor, ah.
Yow ñu sone da nga yuuxu sa doom ñu sone nga gëdd ko dee wala soit sa doom të nga yóbbu ko maison de nu mu tudd dressage, tey jii ñu yaral la ko, tegal la ko ci yoon.
Foofu foofu amul dóor. Ba pare-
Mais tey bu doon fii Sénégal noonu fii la moo tax Adji Sarr génn Sénégal?
Xam nga Sénégal lan moo ko tax? Xam nga Sénégal lan moo ko tax?
Ba pare Aïssatou, est-ce que génn na Sénégal?
Non, Adji génn na parce que Adji dañ ko rawale. Adji ñaari jigéen ñu am doole ci nguuru Macky Sall ñoo ko utal passeport diplomatique rawale ko.
Allemagne lañ ko waxoon de.
Mais
Sàcc bu du raw jar te yàq nelaw de. Xam nga sànq da nga am lu am importance, da nga ne yaru waajur, yaru doom.
Aji génn na. Non, dafa am solo.
Parce que guy, xoolal, guy sax mën naa jur ay dig.
Éducation de base dafa
Waaw, éducation de base baax na, waaye guy mën naa jur ay dëkk, parce que la moo tax nit ki mën ngaa judd fa nga la war a juddoo.
Jur ay jur
Effectivement.
Jeeg ji sëy nañu ba dee, nit ñi woy nañ ba dee, parce que boo xoolee d'après li ñuy wax yaayam naan woykat la woon ci làmb ji, nga xam ne yaayam ko am jom la.
Lu leer. Lu leer. Waaw, day naa séeréer bu am jom la. Comme li ngay wax sànq.
Séeréer bu am jom la.
Nee naa la xeetu séeréer ku ñàkk jom amu ci. Nee naa la buñ demee ba ñàkk dañuy takk seen digg ñëw Ndakaaru liggéey ci mbind daan dooley am seen wërsëg yóbbu.
Moo tax xam foofu noonu, xam fu lan lay nuuxal. Xam nga lu muy nuuxal, day mel ni waykat bi naan jur doom mu dee du yara dal.
Yara dal.
Jur doom tekkiwul dara, moo di yara dal. Parce que tey jii ñëpp ngi saaga yaayu Adji Sarr.
Moo di yara dal.
Mais man am na benn jour dama taxaw ne pourquoi ñuy saaga yaayam ak papam?
Dëgg la ndeysaan.
Buñ la juree fañ la war a juree, yow yaa war a bañ. Ami Collé, bul nangu ku la dugal ci guuta. Bu ñu tegalee malet, mais xaalis bi day jeex.
Déedéet. Akay jeex kayiti kese.
Lan moo gën a métti? Ñu jox la maletu xaalis, jox la résidence privée, doo génn, connexion ñu jox la ko, ku la woo. Yéen a ngi fàttali ko doomu Fatoumata Ndiaye Fouta Tamp bi, Coro gone gi fi amoon coow, ba mu koy woo, ba muy woo Adji Sarr pour mu héberger ko.
Coro waaw. Waana mu sax moom
Adji Sarr ne ko non, yónnee ma localisation. Mu ne ko non non, xaaral, dinaa am ku ma expliquer mu andi la. Kon tey jii amaana kenn xamul woon fu mu nekk. Tey kër diw, gannaaw suba kër diw, ñu tudd ci nag ku ne.
ñu lay paasante.
Mais xoolal tey ñooñu bu ñu demee tey ba xam ne carrément lii jëmul kër, ñoom ñëpp ci raxasu. Parce que xam nga lu tax?
Dañuy def
Dañuy soox seen ëllëg ak sénégalais yi. Dañuy soox ëllëg boo waree génn dem marché, dem ci xew, dem feneen ak feneen. Parce que Sénégal ñooy mayante xaalis, waaye ñoo lay toroxal bëccëg.
akaleer
Niñ lay mayee xaalis ci xew, noonu lañ lay toroxalee, noonu lañ lay jëw.
pays de la teranga, waaye teranga ji boo ko sekk ak ñoom ñu def kook ñoom, boo leen wanee leneen ñu defante kook yow.
Non non, boole ci pays de jëw, boole ci pays de jëw. Léegi nag xam nga ci jëw la moo lay may fit, nga am fulla, am fayda, am personnalité. Ku la wax nga wax ko bu xuri ko.
Personnalité.
Bokk ak Adji Sarr, pourquoi nga koy défendre? Adji Sarr waxul dëgg, pourquoi nga koy défendre, du ko jëlal pas?
Waaw, parce que Aïssatou dil ku ko yëg rek ca dil ba nga.
Man je me rappelle, gis nga chambre criminelle, ngoone dama fa toog ba 4 heures du matin, chambre criminelle Adji Sarr.
Jugement bi.
Man dama ne lii faw ma dund ko, abi màgg ma nettali ko, ay rakk abi màgg ma nettali leen ko.
Nettali ko say sët.
Sama yaay naa man kañ ngay ñibbisi? Ma ne ko téyel ma abi chambre criminelle faw ma fekk ki nga xamante ne nu mu tudd gel
L'histoire retiendra. Waaye Aïssatou Adji Sarr yi laa yërëm. Kuy sa maam Adji Sarr.
Aji Sarr
ba borom Sweet Beauté, Ndeye Khady.
kii Ndey Xadi ndeysaan.
Je me rappelle, dama ko xool, mi ngi nekkoon en état de 8 mois, sol jàllaabi bu bleu, aji sol jàllaabi bu rouge. Ñu naan coïncidence bi. Adji Sarr ñëw ba ci wetam ne ko baal ma ak rek. Ndeye Khady tëb ci saal bi, ku dee ak sa bàmmeel. Mu ne ko bu ma waxati baal ma, mu ne ko bu ma waxati baal ma ak rek.
Kon jot naa baalu àq ci ay fenu kase.
Juge bi ne Ndeye Khady lan la? Juge bu baax. Mu ne ko boo bëggee doxantu, jugal nga doxantu, parce que ñëpp xam nañ ne jigéen bu war na lor tollu 8 mois, tant que yaa ngi néew yi.
Warul toog.
14 heures ba presque 4 heures du matin ci la avocat wu Ndeye Khady mer. Bi ñu bëggee renvoyer, ñu ne ko non, parce que ñëw nañ ba chambre criminelle, dem nañ ba chambre criminelle, kenn dootu renvoyer.
Mooy avocat bi ñu tuddee doom ji.
Ndeye Khady, avocat yi dem, Ndeye Khady ne du dem. Ndeye Khady ne leen dénk naa Yàlla sama bopp. Ndeye Khady moo fa des, elle n'avait pas d'avocat, moom ak jëkkëram ñoo doon plaider seen bopp.
Ndeysaan.
Adji Sarr ñëw ba ci ne ko baal ma ak. Ñun dégguñu rek Ndeye Khady yuuxu. Bi Ndeye Khady yuuxoo, automatiquement ñun ñëpp dañ doon jug xool.
Waaw, léegi kon moom mi ngi baalu àq Ndeye Khady.
Mais ñu ngi tegoon ñun journalistes yi si condition yu méttee métti, ba boo naree jug def nii sax, garde yi ak policiers yi dañaa la génnal. Fi ngay toog nii, fi nga toog nii, deux à trois policiers ñu ngi la wër. Amoo droit manipuler sa téléphone, parce que dañu ins boobu dañ doon joxe vers 3 heures du matin, dañ doon balancer information yi. Soit lenn ngay da ngay toog tuuti, xool gauche, xool droite, nga génn mun a balancer sa caméraman info, nga mën a ñëw toogaat. Mu ne ko bu ma waxati baal ma àq. Juge bi ne ko lan la? Mu ne ko pourquoi mu may wax baal ma àq? Kon kii xam na lu mu def. Adji Sarr mel ni du moom. Yéen a ngi fàttali ko xaritu Adji Sarr bi ñëwoon Sweet Beauté liggéey si. Dama fa xaw ma mamita xaw ma.
Xale waaw.
Kooku lañ paasal mu ñëw. Kooku démentir la Adji Sarr wax yëpp, ñoom ñaar ñuy rayante.
Ci foofu ci tribunal ba.
Adji Sarr ne ko boo ñëwee Dakar maa la andi Dakar. Waaw, mère couturière ba, mère ba Adji Sarr doon liggéeyal, ñëw tamit plaidel.
Ba nekk Medina.
Waaw, mu ñëw plaidel. Jour boobu chambre criminelle fa lañ nekk presque ba 4 heures du matin. Adji Sarr ñi ko escorté jour boobu kenn xamul nu mu toll ci mbooloo. Parce que uniquement nit ñaa ngi saaga Adji Sarr ci bi ñu génnee tribunal bi, bi ñu naan Ousmane Sonko daan nañ ko lii, teg nañ ko lii, teg nañ ko lii.
Waaw.
Ñun man en personne, man talatuma woon Adji Sarr, mais dañ demoon ci Ndeye Khady Ndiaye. Ñii naan dañ koy tëj, ñii naan dañuy bàyyi ba mu wasin.
Ndeysaan.
Mu ne ak lu mënti am damay sant Yàlla, ndax Yàlla moo ma teg lii.
Ndeysaan.
Après ma jege si ko, ma ne ko Adji Sarr dala baalu ak, mu ne xam na lu mu def. Mu ne nit boo deful waxoo ko la moo tax mu ñëw ba sama wet di ma dee
Mu ñëw di baalu ak.
Li ma dee.
ci chambre criminelle, teg fa écran bu toll ni bâche bi. Écran boobu la ñu waroon diffuser vidéo yi ñuy wax Sweet Beauté, ci écran boobu la waroon jàll. Gis nga suñu borom moo ci def ndox bu sedd ba Ousmane Sonko ñëwul. Mais Ousmane Sonko jour bu jógeen Ziguinchor ñëw tribunal, non, nit mën na fa dee. Parce que 99% ci salle bi ñëpp ce sont les patriotes des Pastef, ay kilifa, ay maire, ay pa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xoolal ku xëy tribunal 8 heures ba 4 heures du matin.
Ba 4 heures du matin ndeysaan.
Ndeysaan. Xam nga ne kon nit ku baax moo jara faral, moo jara àndal.
Wallaay lazim, tu sais, pour
Hasard
Adji Sarr bu ko nekkoon, bu
après man
hasard amul.
nekkoon ci dëggam, kon du sukk naan Ndeye Khady Ndiaye baal ma àq.
xam nga lan moo ma gënoon doy waar. Après man damay xool nit ñi, xool salle bi, après ma ne mais Adji Sarr lan mooy ëllëgam?
Ndeysaan.
Man dama yàgg laaj lan mooy ëllëgu Adji Sarr, parce que dama xam ne man mbooloo boobu Sénégal, àdduna wërngal képp, foo tourner Adji Sarr partout dans le monde.
Torox ba ne tot.
Léegi Adji tey bu demee France def fa révélation, lan la war a wax askan wi?
Moo ma jaaxal de, nee naa la la mu waroon wax yépp wax na ko.
Parce que tey par exemple bu fekkoon ne par exemple Ousmane Sonko est toujours opposant, bu fekkoon Ousmane Sonko est toujours en prison, bu fekkoon Ousmane Sonko tey nekkul dara, mais koo xamante ne maintenant ci beneen posture la nekk. Xoolal Bah Diakhaté, kàddu yi mu wax, fan la ko dugal?
Yoon mooy def liggéey, mooy li ma wax rek.
Da ngay xool Bah Diakhaté, kàddu yi mu wax tey, fan la ko dugal? Kon tey jii kee bu defee tey révélation ne day waxaat, ñun en personne dañ naan en tant que journaliste, aji ban révélation?
Yoon mooy def liggéeyam, Aïssatou.
Ndax dafa gisaat Ousmane Sonko après, lan moo xewaat ci diggante bi?
Bu bees ak la dañoo gisantewaat. Moo tax ma ne la kon lan la war a tegaat ci loxo askan bi.
Waaye
Li mu
Sànq Aïssatou, dangaa wax lu am importance, ne nga yow li nga fekkee ci salle bi gis ko ci Aïssatou, da nga bëgg a ci Adji Sarr, da nga ko bëgg a nettali ba say sët.
non, lu mësta am.
Mais ay sëtu Adji Sarr, man yëruma doomam de.
Non,
Nit bu ñu lay bàkk dañ naan la diw mooy sa maam.
waaw, aka leer.
Moo tax ay sëtu Adji Sarr laa yërëm. Tey ji boo ne Ngoone Ja, tey mën nga ne Ngoone Ja ne ko Soundiata Keita sa maam, ne ko Ndaxa Jaay sa maam, ah diwoy sa maam, diwoy sa maam nangam.
Wallaay wallaay. Des fois damay toog waxtaan,
Mais tey bu ñu nee Adji Sarr sëtam, ñu ne ko Adji Sarr sa Sarr sa maam, histoire retiendra.
des fois damay toog waxtaan, ma ne gis nga jigéen boo amee doom bu jigéen, c'est pas la même chose nga am doom bu góor, parce que dañ naan doom bu jigéen yaay ji. Man damay xool sama bos naan bu ëllëgee de bugguma ñu naan ko sa yaay fi defoon, bëgg naa ko ne ay cëy yaayam ak ay jàmbaar, comme li ngay wax jigéenu waalo, keneen keneen.
Jigéen bu nekk jigéen, waaw.
Tey da ngay tagg sa yaay, ki day tagg, damay tagg parce que dañoo sonn.
dëgg la.
Kon tey jii man pour man ak lu mënti am, aji waroon naa sóor yaayam.
Waaw.
Dëgg la.
Ak lu mënti am ci àdduna, waroon naa sóor ne Sénégal dinañ saaga yaay ji ba mu tooy, dinañ
Dafa yàq
Wallaay dëgg la.
saaga papa ji ba mu tooy, après kuy sonn?
dafa yàq liggéeyu yaayam. Day am doom yoo xam ne dañuy màgg dañuy màgg defaral seen yaay rek wala ñu yàqal ko.
Après kan mooy sonn? Mais nag kaa ma xamal la yaayam wàllam wéy na de. Aji waroon na see am ay doom de, ñuy gis seeni sët, soit ñi naan am na doom, ñi naan amul doom.
Ah.
Moo tax ak lu ci mënti am, fa may terminer moo di jigéen da ngay am éducation de base, da ngay am yar, da ngay am teggin. Koom-koom muy malet, muy dërëm, muy fukki dërëm, bu mu la jaral yenn yi ëllëg a tax.
Lépp ci bi nga ci éducation de base bi nga wax.
En tout cas doon na lu am solo, waaye vidéo bi mu nar a def France, man moom en personne maa ngi koy xaarandi pour étudier waat
Aïssatou.
Aïssatou, boo ko gisee xanaa après Maître El Hadji Diouf mooy nekk ci ginnaawam di ko dicté, parce que Adji Sarr, gis nga ay fen du bi jaaw, parce que lu tax wax la ko, gis nga boo nekkee ci ay fen du bi jaaw.
ko, ndax damaa yàgg topp aji. Non, aji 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 ah, micro bi.
Tey bu nekkee di def Adji Sarr bu ne day génn def révélation, xanaa ci Maître El Hadji Diouf moo nar nekk ci ginnaawam, parce que lu tax wax la loolu, Adji Sarr bu génnee naan day def révélation, xanaa Maître El Hadji Diouf moo war a nekk ci ginnaawam,
Ah, en micro bi, micro bi, aha. En tout cas foofu sax dara mun na fa am. Est-ce que ajee ngi am relation amitié ak maître El
Ba tey ak Maître El Hadj Diouf
parce que
Hadj Diouf?
ba tey.
duuloo naag ñëpp.
Loolu tamit parce que man Françoise Hélène Gueye mi desoon moo génn live, ma ne non non, lii du dëgg.
Nee naa la parce que ñoom kili googu moo génn live, parce que ay yow Aïssatou, dama laa yàgg wax wax boo xam ne xëy na doo ci bàyyi xel.
Aji.
Nee naa la ku am béjjënu diggu ginnaaw ak ku am béjjënu jë, aji ñi ko encadré ñëpp ay béjjënu diggu ginnaaw lañ yor, mu yor béjjënu jë, mënuñoo bootante, parce que bu dul dara ay fen moo dul bi jaaw, te lu dul dëgg du yàgg. Aji képp ku ko yenn woon ne këram la nekk, ñaata kër lañ ko lim ba pare ñu lay rawale.
Bari na.
Yow boo nekkee ci dëgg, nga nekk ci yoonu dëgg, yaakaar naa da ngay dox libre, ñëpp xam ne yaa ngi ci dëgg. Xale bu ñu violé bu nekkoon ci dëgg, ay ndeyam ak ay baayam ñoo koy poursuivre.
Dëgg dafa oyof, dëgg diisul.
Mais yow da nga ne da ngaa fen, képp ñu nekk ci état bi ñëw jox la ñëw wuy si la, utal la fi nga nekk, ay policier, ay police di la garder, utal la ci ay villa ngay génn, ñu lay defal ba mu baax, di la traité comme une reine. Si koo xam ne yow da ngaa ñëw duulal kilifa, fenal kilifa, nga taxaw na diw moo ma violé. Adji Sarr mënul communication.
En tout cas.
Su dee wax tey jii xanaa dañ koy tegale ci écouteur di ko dicté.
Déet.
Gis nga lu dul dëgg du yàgg. Adji Sarr ba mu fa waxee ne damaa ëmb, ñëw ci Khady Ndiaye wax ko boobu ñi ngi naan Ousmane Sonko nañ jox ko deretam. Loolu lañ bëggoon jël placé ko ak ay affaire Ousmane Sonko lañ soxla woon ci moom, placé ko ci Adji Sarr, ëmb mën a taxaw, su ko defee ñu tuumaal ko. Waaye Ousmane Sonko du mankaan kunkang de, force tranquille la. Nee na leen kenn dépisté wu ma, kenn jëlul sama deret, jëlul sama dara. Ndax xale yi nga xam ne Adji Sarr ba mu ne daa ëmb ba tey, xale yi ca nekkoon doon jàng, xanaa heure bi ñi nga université nekk seen troisième année. Boo fekkoon dafa ëmb, doom ñi ca juddu woon ña nga troisième année université.
Wallaay wallaay.
Dégg li ma la wax?
En tout cas.
Troisième année université. Ay fen moo dul bi jaaw, parce que booy tegal nit ki dël, da ngay xool sax ku mën a wax, mën a communiquer, nga tegal ko dil. Koo xam ne day jàng ba parceriser li muy wax, à chaque fois mu répété ko. Mais koo xam ne yow fen la mën, audio yi mu tasaare, bu tayee mu nettali kii, bu gannaaw subaa mu nettali kële, kon moom moo déchargé boppam.
Mais dañoo xoolal, juumuñu juumuñu ci casting de, parce que dañoo xool ku mën a fen, ku mën a organiser ay deal, ku
Moo
En tout cas
mën a jouer, ñu jël
waaye
en tout
ko.
mënul de, mënul de.
cas en tout cas casting bi échec na ak lu ci mënti am rek.
Casting bi dafa échec de, parce que aji mënul communiquer.
Ñi ngi xaarandi, ñi ngi xaarandi seen ëllëg.
Heure bu génnee wax rek mooy tënkaat boppam. Dañu waral xool ku saf làmmiñ ba mel ne man mii maari day taali, ñu woo la tegal la diir. Waaye koo xam ne booy wax di paniquer. Gis nga boo xoolee enquêteurs yi, moo tax macha Allah bu ñuy wax ci bët Lañ lay xool.
Lan lay xool yi.
Boo dee fen dañ koy xam, mais aji heure bu génnee ak lu muy waxaat, heure bu génnee lu muy wax, nee naa la Adji Sarr mii, nee naa la dundul bonheur. Mi ngi mel ne nguune moo xam ne day day tëdd néegam di jooy ba pare, bu génnee def 3 kilo poudre laal 3 litres rosa ñëw toog di wax, te fekk na maa ngay gaañ.
En tout cas rek En tout cas lu ci mën ci am rek, ñi ngi xaarandi ëllëgi Adji Sarr, ndax dafa nekk ponk bu am solo te si askanu Sénégal mënuñoo fàtte bile jëm ak bile tour. Saa su ne dañ koy gis ci réseaux sociaux yi. Récemment mi ngi ci diwaanu France. Ñi ngi xaarandi rek moom Adji Raby Sarr ak i.